Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barakaatu. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waa kay, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu jotaay bi.
Ñoo ngi lay fay bu baax.
Fi ma fekk sëñ Aba rek, foofu laay sof, fi laay sof. Mooy daa bokk ci ak nelaw wala di nelaw nelawlu, maanaa bëgg a boole ar rasul ak li nga xam ne mooy bataaxel bi mu indi moom. Loolu yaakaar naa ko kuy nelaw nelaw rek moo leen bëgg a boole. Borom bi day wax ne alladina kaddabu bil kitaabi wa bima arsalna bihi rusulana fa sawfa yaalamuun. Ñi nga xam ne dañoo weddi téere, alladina kaddabu bil kitaabi, weddi waale la nga xam ne moom laa joxoon ndaw ya, muy la nga xam ne mooy risaala ba ma leen joxoon. Wa bima arsalna bihi rusulana, ñaar yu bokkut la. Boo gisee ñu baamuwaat baagi la ko arab, boo ne wa alayha da nga indiwaat wa alal fulki. Alladina kaddabu bil kitaabi wa bima arsalna bihi rusulana, ñaar yu bokkut la. Ñoom ñi nga xam ne ay yonent lañ, dafa am lu ñuy dox. Huwa alladi baata fi l ummiyina rasula minhum, rasul boobu yatlu, rasul bi yatlu, man ndaw li ci boppam mooy kiy jàng, waaye itam wa yuallimuhum mooy kiy xamle, waaye wa yuzakkihim mooy ki nga xam ne mooy defar bakkan yi. Xoolal Isa bi mu ne borom bi nee na wa mubashiran bi rasul, mi ngi bégal aw nitam ci ndaw loo xam ne yaati min baadi, yaati ndaw li moom yaati min baadi ismu Ahmad, foofu la gën a leere sax. Rasul bi ismuhu Ahmad, wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismuhu, moom kan moom rasul bi ismuhu mooy Ahmad. Kon turam mooy Ahmad. Lum doon ndaw la, ndaw. Yàlla nag daf noo toppaloo jëmmi ndaw li ci boppam, ndax ndaw li mooy feeñal liñ ko jox, moom moo koy dund. Moo tax boo demee ca suratu Talaq day wax ne qad anzala allahu ilaykum dhikran, daane rasulan, rasul jooju badala ci zikran jooju. Qad anzala allahu ilaykum dhikran rasula, nga xam day mel ne Yàlla li mu wàcce mooy zikr. Zikr boobu ki koy wane di ko jëmmal mooy rasul bi nga xam ne moom la yónni. Alxuraan dafa am nu bindoo noo xam ne dama ko doon wax démb, ma ne leen aw naaru góor la woo xam ne bu ci nit waree te mënul nga war da koy sànni, beppi la koy def, day damm. Jëlal rek ci misaal fu Yàlla ne naafeq yi summun bukkumun umyun. Summun jamu la ci asam, bukkumun jamu la ci abkam, umyun jamu la ci ama. Mooy dañoo tëx, mooy dañoo luu, mooy dañoo gumba. Waaw, xoolal li Yàlla wax ci naafeq yi, dama tuddaan ne walaw shaa allahu la dhahaba bi sam'ihim wa absaarihim. Bu sooboon Yàlla mu yóbbu seen dégg gi, xanaa mu waxut ne su mun dañoo tax wa absaarihim yóbbu seen gis bi, xanaa waxut ne ñoom umyun dañoo gumba. Boo demee ci suratul munaafiqoon mu ne wa in yaqulu tasma li qawlihim, buñ dee wax da ngay dégg. Ah, xanaa waxut bukkumun. Loolu bu ko ab Qur'aan yi jëlee wala sax mun kiru sunna laay wax, parce que loolu moo gën a jub. Su boobaa faaw mu jéem a dugal am xelam. Xoolal fi Yàlla wax ci ñi nga xam ne nee na wala yukallimuhumullah, Yàlla du wax ak ñoom. Demaat suratul mu'minuun daan ne ña nga naan rabbana axrijna minha.
Fa in udna fa inna zalimun. Qaala kan moo wax Yàlla? Yàlla moo ne ixsawu fiha. Baatu ixsawu bo mooy jana xaj lañ koy wax, ab xaj. Ah, xanaa wala yukallimuhumullahu ba pare mu ne ixsawu fiha. Loolu nuñ koy lijjante? Bu borom bi nee na banu Israila dañ ne lan nasbira ala taamin waxid, ba borom bi ne wa anzalna alaykumul manna wa salwa, manna wa salwa. Ba pare ñoom ñu ne lan nasbira ala taamin waxid. Loolu nan lañ koy lijjantee? Boo demee ci téere bi ñuy wax Dafu Ihamil Ittirab an Ayil Kitab, boroom mooy Muhammad Amin Shinqiti, borom Adwal Bayaan, da ngay yëg ne alxuraan ndekete du lu ñuy bàyyee ñi nga xam ne mooy Samba Sura Balis rek ñuy xëy di ci wax lu leen soob. Déedéet, dafa war a tegu ci ay woroomi xam-xam. Gis nga woroom xam-xam yooyu, borom bi nee na ñoom ñooy gis dëggug alxuraan gi. Wa yara alladina utul ilma alladi unzila ilayka min rabbika alxaq, muy alladina utul ilm, ñooñu alxuraan day jeexital ci ñoom. Wa li yaalama alladina utul ilma annahu alxaqu min rabbika fa yuminu bihi fa tuxbita lahu qulubuhum. Wa li yaalama alladina utul ilm, ñooñu borom bi nee na inna alladina utul ilma min qablihi, même ñi nga xam ne utul ilma min qabli nuzulil quran sax, ñoom la alxuraan gën a mën a jeexital ci ñoom. Kon ilmu ci boppam daa mënta ñàkk, mais nooy jógee ca àll ba rek ñëw daal di ñëw ci alxuraan, fekk benn livre boo xam ne ñu ko bind wàcc ci wàllu médecine, Ibnu Sina bind ko, nga ñëw di ko liir, di ko tekkil nit ñi. Ah, Ibnu Sina mi ko bind leer na fi moom, waaye am na ay mbir yu nekk ci biir yoo xam ne si kum ko wanut wan wax la lu mu doon doo ko mën a xam. Lan moo tax professeur bi di ñëw ci classe bi bind leçon bi ba àggal, wëlbati ko di ko expliquer? Te leçon bi, wax dëgg Yàlla, bu ko bindee ba àggal, élèves yi mën nañ koo lire bu baax a baax. Ku mas a jaar ci université wala nga mas a jàng ci école da nga xam loolu. Professeur bu ñëwee day bind leçon bi, bu dee darsu bi dafa nekk maanaam xaal la bëgg a jàngale wala mu bëgg a jàngale tamyiz, da koy bind ba pare, ba élèves yi bind ko ba pare, sotti ko ba pare. Ah, mu ne leen dem leen, seen leçon mi ngi noonu, dem leen yéen, comme leer na rek, leer, dem naa sama yoon. Déedéet, day expliquer di leeral loo xam ne maanaam bu noppee gis nga sax dañ ci saraawaat leneen, même ñiy dégg sax dañ ci saraawaat leneen. Waaw, saxaaba yi jamono bi nga xamee ne ñi ngi dund, léeg-léeg yonent Yàlla Muhammad am lum leeral, ñu am luñ tor. Borom bi nee na wa in kaana yurasu kalaalatan aw imraatun wa lahu axun aw uxtun. Axu boobu ban axu la? Kenn ci ñoom dafa daal di tor ci suuf, daal min ummin, axun min ummin aw uxtun min ummin. Foofu mbokk ci wàllu ndey la Yàlla wax foofu de, parce que mbokk ci wàllu ndey mooy koo xam ne bu fekkee ne néew bi daa faatu bàyyi ko fi muy kenn, day doon ab sudus, wa shartu fi ifradihi la yunsa. Su nekkee daa nekk mbooloo ñu doon sulus, wa in kaanu akthara min dalika fa hum shuraka fi sulus. Mais alxuraan boo sukkandikoo ci li wax wa in kaanu axun aw uxtun, te jëloo li ñuy wax not, jëloo tor, doo mën a xam ban uxtu lay wax. Xamoo shaqiqa lay wax, xamoo uxtu li abi lay wax, déedéet. Mais saxaaba yi ñi doon dégg Yonent bi di ko leeral ñoo bind ci suuf ne min ummin la. Alxuraan du téere boo xam ne si nit day ñëw rek di sànjaafu noonu di wax di dem rek. Seex Mbàkke boo ko dee diglu léeg-léeg ree da lay jàpp, maanaam nga xam ne kii kuy demee am xelam la. Waaye ndeysaan ñi nga xam ne dañoo jàngut, wax dëgg Yàlla ñooñ da nga leen di ñeewante daal, da nga leen di yërëm. Maanaam kii ku jàngut waroo koo diglu, parce que làmmiñ wi set na ni Yàlla melal ne naafeqi wa in yaqulu tasma li qawlihim, waaye xoolal ka annahum xushubun musannada. Lan mooy xushubun musannada? Mooy ay dénk yoo xam dañ leen a tegale noonu, ñu tegaloo jëm kaw. Xam nga dénk li muy jëriñ maanaam mooy ñu boolente leen mu mën a nekk ab xadd, waaye boo ko dajalee noonu mu nekk aw say noonu rek amul benn njëriñ. Mooy seen ñàkk solo biir gi la Yàlla misaal ka annahum xushubun musannada. Dafa am ñoo xam ne boo gisee seen kaw day rafet, waaye boo demee ci seen biir doo fekk dara, dara nekku fa. Maanaam waxal li ñuy wax jaa jaa wala ara taanan, mooy li ñuy wax kàndang. Kàndang jigéen ñi dañ ko daan def bu ñuy dëbbu.
Di kàndang di kàndang, nga defee dañuy dëbb, fekk dara newut ci gënd gi, dara newut ci gënd gi. Wallaay, kuy kàndang da ngay yaakaar ne oh, kii da xam naa ne moom léegi mu noppi ci jox la cere ju baax, fekk dara newu fa. Jaa jaatan wala ara taanan wala taanan wala ara jaaja. Loolu mooy mbirum Cheikh Mbacke. Cheikh Mbacke boo ko dee déglu, day wax lu bëree bëree bëri, waaye daanaka du dara. Li muy wax du dara. Maanaam day wax lu bëree bëri, waaye li muy wax boo ko xoolee du doon dara. Mi ngi mel ne sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala, ñi nga xam ne nee na dàq na ci ñoom ak dégg, dàq ci ñoom ak mën a wax, dàq ci ñoom ak mën a gis, ba pare ne wa ja'alna lahum sam'an wa absaaran wa afida. Waaye xoolal la ca topp: fama agna anhum sam'uhum wala absaaruhum wala afidatu min shay. Mooy kon ndeke jumtukaay yi boo ko yoree ba pare jëfandikoo woo ko pour fi nga ko war a jëfandikoo, day mel ne amul njariñ. Suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala ki mu yónni woon ci nun, dama doon wax démb ci benn conférence, ma ne leen bu fekkoon ne dafa am ko la woon ne la man damaa yor sab yóbbant, nga ñëw mu jox la loo xam ne sa dund gi yépp ca la jage. Da nga daan war sareet booy dem ca marché ba, léegi oto bu baax ngay war, parce que yóbbante bi nga ci jotee jënd nga ci oto. Da ngaa dëkkoon ci néegu ñax, léegi ci ay étage nga dëkk. Lu ko waral mooy yóbbante bi nga ko jëfandikoo da ngaa tabax. Da nga daan raflewu, léegi tey yóbbante bi nga ko jëfandikoo yaa ngi solu. Waaw, kooku ndax doo bëgg ki la joxoon yóbbante bi? Maanaam xel dong laay wax, xel xel. Ba addinay jeex, waa jooju la jox yóbbante boobu nga xam ne moo tax ngay solu col gu rafet, moo tax nga dëkk fu rafet, moo tax ngay war oto bu baax, kooku doo ko mas a fàtte ci sa addina. Moo tax Yàlla bi mu bañee suñu diggante yonte bi dagg, dafa santaane ñuy julli ci moom. Waaye gis nga, képp koo xam ne sa diggante yonte Yàlla Muhammad da nga koo dàq, Yàlla day couper seen diggante, da koy couper. Boo gisee ñoom duñ julli ci sallallahu alayhi wasallam, mooy Yàlla dafa couper seen diggante moom. Boo gisee duñ ko bëgg, mooy seen diggante dafa coupé. Amuñu ak moom benn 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 xarma Yàlla, jote wuñ dara. Fee la yonent bi nekk, ñoom ñu nekk fële. Mooy li ñuy wax mushaqa. Wa man yushaqiqi rasul. Lan mooy mushaqa ci làkku arab? Shiq mooy koo xam daa nekk ci wet gële, yow nga nekk ci wet gële. Mi ngi mel ne ñaari way dencante yoo xam ne si ñu ngi ci biir kër gi, waaye duñ dundante, duñ laalante. Wa in xiftum shiqaaqa baynihima, mooy kee daa nekk fële, kee nekk fële. Ñoom ñi ñuy wooye munkiru sunna dañoo nekk fële, yonente bi nekk fële. Yonente bi li muy wax ak ñoom li ñu wax sa bokkut, bokkuñu dara dara. Man boo dee jàng yaa ayyuha laa yuxzinka, bu mu la naqari yow ndaw li, laa yuxzinka, waaye mooy risaala bi lañ naan bu mu la naqare. Yaa ayyuha rasul laa yuxzinka alladina yusaari'uuna fil kufri. Eh yow ndaw li, ñi nga xam ne dañuy gaawantu ci ak kéefar, di njëkkantu dem ci kéefar, bu mu la naqari, laa yuxzinka. Ku ñuy waxal yaa ayyuha rasul, yaa ayyuha rasul foofu ndax mooy risaala bi? Déedéet, mooy jëmm ji ci boppam. Jëmm jooju la Yàlla wax ne topp leen ko, ba noppi daal ne topp leen ma man Yàlla. Ñaari topp yu bokkut la, taa mustaqilla la. Moo tax saxaaba yi doon ko topp ci loo xam ne gisuñu ko ci alxuraan. Laa sakk ci ne bam ne ñëw leen ngeen jaayanteeg man, boobu Ousmane daa dem ñëwaatut, ñu werante sulul Xudaybiya, dafa yebal Ousmane, Ousmane dem, ñu déclaré ne dañ koo rey. Mu daan ne jaayante leen ak man, jaayante leen ak man. Saxaaba yi ñëw jaayanteeg moom, Yàlla confirmé ne inna alladina yubayi'unak. Foofu amut benn laay bu ñëw naan saxaaba yi dem leen ngeen jaayante, amut benn laay bu ko wax. Te def nañ ko ba pare, Yàlla confirmé ko, dëggal ko, wane ne ñi ko doon def, ñi ko doon def, mais ci loxol Yàlla lañ doon teg seen loxo yi. Innama yubayi'uuna Allah. Ndaw li dafay wane aw yoon. Xoolal maam Ibrahima lu mu wax baay bi, dane ko topp ma la ko wax, yaa abati inni qad jaani min al ilmi ma lam yatika fattabi'ni man Ibrahima. Mais du man kese, du topp, du sama jëm kese, mooy dafa am fu ma jëm ak yow. Fa ahdika, ahdika mooy jawaabu fattabi'ni, moo tax ñu dagg yaagi ci jawaabu charte la ñu dagg yaagi, ahdika la woon. Mi ngi mel ne mu'minu aali Firawna mi ngi naan yaa qawmi tabi'uni ahdikum sabila rashad. Mooy Yàlla lan la bëgg ci téeréem bi, lan la bëgg a wax fii.
Wa aqimu salaat, lu ci Yàlla bëgg a wax, man mii maa leen koy wax. Man mii, man maa leen di xamal lii, lii la ci Yàlla jublu. Yow, kitaabu Sibawayhi bi nga xam ne Sibawayhi moo ko liggéey, nga xam ne moom mooy cosaan ci naxwu, loo jàng, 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 boo ca demee, boo ko liiree doo ko xam. Te arab yu set moo fa nekk, te leer na, leer gim leer moo tax maanaa Sibawayhi taalif ko. Leer na ci bopp Sibawayhi bu leer a leer. Ku ko Sibawayhi jàngal leer na ci sa bopp. Waaye yow mii nga xam ne yow yaay doon kuy soog a jóge rek, doon as ndongo ci naxu, boo demee da ngay liir ba sonn. Mën ngaa xam baat yi nag, mën ngaa xam baat yi bu baax a baax, parce que alxuraan, Yàlla ni mu ko liggéeyee, ni mu ko wàccee dafa set. Da ngay jàng di xam baat yi, waaye nag mu des nag jubluwaay bi. Lan mooy jubluwaay bi? Ñaar la bu yu bokkut. Jàng dara ba noppi xam lan la si jublu, dañoo bokkut. Boo demoon tey ci kër docteur, docteur bi day xusi xusi noonu ci aw kayit rek, jox la ne la demal nga jox ko borom pharmacie bi. Gis nga loolu mu bind noonu ci kayit bi noonu, mën nga ko jox ko jàng tubaab, mu xam, mu liir ko ba pare du xam lan la ci jublu. Waaye boo demee ci pharmacie bi, nga gaa yi nga xam loolu lañ jàng, ñoom duñ sax werante, dañ koy xool rek daal di gaaw jubali fële, jël garab, jël garab, jël garab, ñëw jox la. Waaw, kayit boobu noonu yow leerul fi, yow leerul ci, même ku jàng tubaab sax mën naa bañ a leer fi moom, waaye leer na. Parce que Yàlla ci boppam dafa am loo xam ne daa bëgg ñu jël ko ci alxuraan, am loo xam ne dafa am, dafa joxoñ am ne dem leen jëli ko fële, dem leen ngeen jëlee ko fële. Wa atiu rasul, dem leen ngeen topp ndaw li, mooy seen référence. Laqad kaana lakum fi rasulillah uswa xasana. Damay jàngale dëggu, moo koy dund ba ngeen gis ko. Damay jàngale mu ci alxuraan, moo koy dund ci biir këram, 2 weer cin du tàkk këram. Te saxaaba yi am na ci ñu am xaalis. Abubakar yor na xaalis, Usmaan yor na xaalis, Abdurahmaan Awf yor na xaalis, mais moom mu dund ak sabru. Damay jàngale kersa ci alxuraan, di ci tagg ay jigéen. Fa jaatu ihdaahuma tamshi ala istihya. Kersa googu daa nekk ci moom. Keroog ba muy gànnale soxna Zeynab, day génn gis saxaaba yi toog ci ëtt bi, du nangoo dugg ci néeg bi. Ba Yàlla ne leen: ah nag, bu ngeen am, bu ngeen jëfandikoo too nag, bu fi nekk kenn kenn wéet la sa morom, wala musta'nisina li hadis, inna dhalikum kaana yu'di nabiyya fa yastahyi minkum. Daf leen a rus. Yàlla nag laa yastaxyi minal xaq, kon génn leen kër gi. Loolu ñoom ñoo ko dund. Gis nga li problème bi mooy, waaw, ñu nit ñoo xam ne bi ñuy dund léeg-léeg am lu xew, Yàlla ñëw wax ab laaya, ñoom ñu xam ne laaya ji lii moo ko tax a jóg. Yow asbaabu nusul yooyu nga ñëw ne maanaam sama yoon nekku ci, fu muy lu mu lay jural mooy lu mel ne lii ko dal nii moo lay dal. Su ma ñëwee ci alxuraan ma ne qad samia allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha, kooku loolu mooy lan? Yàlla dégg na waxi jigéen ja nga xam ne moo doon dàggasante yow ci mbirum borom këram. Jigéen jooju kan la? Jigéen jooju Xawlatu bintu Saalaba la. Borom kër ba kan la? Aws ibnu Saamit la. Lu ñu seqoon ñoom ñaar ak la ko waxoon, boo demee ci Sahih Buxaari fekk ko ci. Daa ñëw ne yonent Yàlla Muhammad, damaa dund ak moom ay ati at, nasartu lahu batni. Bi may ànd ak moom booba xale bu jigéen laa boo xam ne si macha Allah ndaw laa. Ma dund ak moom, ma dem ba lax, dem ba samay cër yëpp bàyyi, mu daal may nuróoleeg ndeyam, daal ne maa ngi jàmbat sama mbir Yàlla. Xoolal Aïcha nee na, Aïcha nee na, tabaarakallah, Yàlla mën a dégg. Xawla bi mu duggee ci kër gi di wax, wa innahu la yaxfa alayya baadu kalaamiha. Am na lu muy wax loo xam ne maa ngi koy dégg, mais am na leneen lu muy wax loo dégguma ko. Mais bi Yàlla ñëwee wax qad sami Allahu la wax. Laay jooju Yàlla jëfandikoo ci fi'lu maadin qad sami'a, jëfandikoo fi'lu mudaari wallahu yasma'u, jëfandikoo ismu faa'il wallahu samiul basir. Ñii dañoo fekke biri bi muy xew fi la leen fekk. Masalan tey jii man moo la doon jox misaal, tëli bi nga xam ne moo jaar sama buntu kër baay, te nga xam ne moom la ñuy wooyee tëlim ndaamaatu bi, bañ koy liggéey man fi la ma fekk. Boobu maa ngi doon ab donga di yalwaani. Booba maa ngi doon ab donga di ànd ak sama mag di yalwaani, ñuy liggéey tëli bi. Booba am na genn séng gu mag goo xam ne si oto yi daan liggéey tëli bi foofu lañ daan nekk. Léegi loolu man ma fekke ko, ñuy dem di dem, dem, dem ba tëli bi dib tëli, ma jaar ci kaw tëli bi, jaarandoo fi ak koo xam ne si moom bi ñuy liggéey tëli bi fekkewu. Man sama xel fi muy dem, moom xelam mënu faa dem. Li sama xel di jàpp, moom xelam mënu koo jàpp. Damay ñëw ba ci barab ma reetaan, Ne sama gars yi ñaar ñu doon liggéey fii de, am na jamono jàppante fii, jàppante bu méttee métti. Man maa ko fekke, maa ko dund. Mais kii nii nga xam ne moom daa jóge ci àll ba ñëw, kooku xamul loolu. Mais mi ngi ci kaw tali bi, mi ngi dox ci kaw tali bi. Saxaaba yi boo gisee ñoom bokkuñu ak ñun, mooy bi li xew lépp fi la leen fekk. Mag ñi dañ lay wax ne la ñun nawet bi fi la ñu fekk de, néeg yi seen yëpp xam nañ ko, néeg yi seen yëpp xam nañ leen, fi la ñu nawet bi fekk de. Saxaaba yi fi la leen affaire fekk. Boo déggee ci alxuraan Yàlla naan attaa'ibuuna ñoo ko njëkk a def, al aabiduuna ñoo ko njëkk a def, alxaamiduuna ñoo ko njëkk a def, assaa'ixuuna ñoo ko njëkk a def, arraakiuuna, assaajiduuna, al amiruuna, ñooñu ñooy ña ko njëkk a def. Léegi nag ñooñu nga xam ne ñoo fekkee yëf yi, li xew ci mbir mi ñu nett li ñu ko, ñu ne leen du ngeen uxu leen lu wér, te Yàlla nee na ñooñu dañoo dëggu. Lil fuqaraa al muhaajirina alladina uxriju min diyaarihim wa amwalihim yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruuna Allaha wa rasulahu ulaika humu saadiqun. Innama almuminuuna alladina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartaabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim ulaika humu saadiqun. Ñu dëggu ñaangoog. Léegi ku dëggu bu la joxe xibaar doo ko jël. Kan la Yàlla bañ nga jël xibaaram? Mooy ab faasiq. In jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Mafhumu charte bi mooy lan? In jaakum saadiqun bi naba'in fala tatabayyanu, fala tatasabbatu. Jël leen wax ji parce que kii saadiq la. Wa ashhidu daway adlin minkum. Bu ngeen dee seedaloo na ngeen jël ñu maandu ci yéen. Ku maandu Yàlla da ko, ku maandu wut Yàlla du ko gërëm. Xoola naafiq yi, fa in tardaw anhum fa inna Allaha la yarda anil qawmil fasiqin. Saxaaba yi lu Yàlla wax radiyallahu anhum parce que dañoo maandu. Nit ku maandu jox la ab xibaar, fekke mbir ma nam tëddee woon, ne la yonente bi kero bi ma àndeek moom muy aj Kaaba gi juróom-ñaari yoon la ko wër diggante Safa ak Marwa. Keroog maa ngi dégg sëñ Aba muy leeralal Cheikh Mbacke loo xam ne ñàkk dégg arab tax mu wax ko. Ñàkk dégg arab musiba la. Mu ne fa man xajjal bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Loolu Urwa ibnu Zubayr, soxna Aïcha da ko ca njëkk a gàggante, ndax dafa amoon gis-gis bu mel noonu. Soxna Aïcha ne ko yow lii ngay wax nii bu fekkoon noonu la demee, Yàlla danaan fala junaha alayhi allaa yatawafa bihima lay wax, allaa yatawafa bihima. Gis nga ñàkk gum ñàkk dégg làkku arab daf koy jural yu bëree bëri, da nga koy dégg ree da lay jàpp. Yàlla xam na ko, ndax man waxuma la sax arab ci boppam, waaye jëmmi làkku olof wii nga xam ne moom lay wax ni maanaam léeg-léeg day tekki maanaam arab ci aw làkkam, nga xam ne li muy wax du doon waxu olof waaye waxu arab buñ tekki la. Su ma loolu bëgg a jox misaal ci loolu, mi ngi mel ne léeg-léeg li xew nga xam ne ñu naan ngeen kii noonu, noo ngi leen di jox seen wàccuwaay. Loolu du olof. Olof maa ngi leen di jox sa seen gëdd lay wax. Olof da lay jox sa gëdd mais du la jox sa wàccuwaay. Xam nga wàccuwaay lu mu doon ci làkku wolof? Baatu ukaay wala uwaay dafa am lu muy dox ci làkk wi. Boo nee tooguwaay majlis la, mooy ji toog makaan la. Mais boo nee toogukaay, kooku da ciy teg ab toogukaayam la ciy teg. Boo nee wàccuwaay ak boo nee wàccukaay bokkut. Wàccukaay waa ji dañuy teg tànk yi di wàcc, lu mel ne ab essai lay doon. Mais boo nee wàccuwaay mooy makaan, makaanu nuzul la, mooy foo xam ne mën na faa jaare wàcc. Waaye ki ko wax kenn du ko yedd, xamul mu def, dafa jël làkku arab daal di koy tekki ci làkku wolof. Loolu moo dal Cheikh Mbacke. Gis nga Cheikh Mbacke boo ko déggee muy wax, da nga naan ko yow déggoo arab, déggoo wolof. Da xamul muy wax. Wala tattabi'u min duni awliya, bu leen ko man ni mu koy tekkee nga wax, dama ne lii non, kii li muy wax lu mu doon.
Kon lu mu dégg? Kon lu mu dégg moom, ban làkk la dégg foofu?
Wala tattabi'u min duni awliya. Ah, bu le non, bu li muy wax kenn xamul lu mu doon. Maanaam moom dañ ko waroon a jàngalaat làkkam yi ba mu dégg ko ba noppi door a wax ci làkku weneen.
Sëñ Xadim, soxna si nee na am na laaj bu mu la bëgg a laaj de.
Ayo, bismillah.
Waaw, nee na am na lu mu bëgg a laaj. Xam naa, bismillah.
Ayo, ahlan.
Pom.
Waaw.
Mën ngaa la pom, soxna soosu pom, sa tur bi nag doona waar de.
Pom, est-ce que mi ngi dégg?
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Non, moo ngi dégg rek.
Waaleykum salaam.
Sëñ Xaadim mu lay déglu.
Est-ce que duñu bàyyi Cheikh mu yeggali?
Aywa.
Macha Allah, jazakumullahu xeyran.
Amin.
Kàddu yi am na solo bu baax a baax. Léegi pour rek résumer ci man li ma comprendre ci wax ji yëpp yëpp mooy ne ñun moom amul sikki sàkka ci ne mënuñu dégg diine. Donc li Yàlla wax ne daf ñu jox xel ak bët ak nopp, donc ñun il faut ñu aju ci dégg-dégg keneen à chaque fois pour ñu mën a comprendre sunu diine. Xaw ma nag ndax peut-être sama compréhension ci loolu baaxul, mais loolu laa dégg ci wax ji ne ñun moom lu mën a xew, comme amuñu chance su jàng comme niveau yi ngeen toll nii, parce que niveau bi nga nekk, comme sëñ bi li mu wax ni niveau bi mu nekk ak yeneen borom xam-xam, ñun niveau boobu nekk ñu fa. Donc est-ce que bu ñu ñemee yowmal xiyaam, Yàlla ñun lay laaj wala daf ñuy laaj est-ce que dellu woon nañ ci borom xam-xam yi? Loolu question la bu ma bëgg a poser. Beneen question bi aussi mooy damay gis liir boog ci sama xam-xam bu gàtt ci Alquran, ci Yàlla di wax comme ci affaire rajmu, te sax Mbàkke Saaxo da koy indi di ko daliloo et tout, et daf ma interpellé, daf ma xaw a intrigué tuuti ci la fekk am xadis bu wax ne ku njaaloo fekkoon dafay sëy dañ koy rey, et que boo demee ci Alquran, subhanallah, ku génn ci diine bokk dañ koy mun nañ ko rey. Fekk ne Yàlla moom ci Alquran mu ngi wax ku gëmoon mu tubbi, mu gëmaat, mu tubbi, mu gëmaat, bu ku tubbi. Voilà, xaw ma ndax sama question leer na.
Ok, leer na ba.
Baax na, barakallahu fikum.
Waa kay, jërëjëf. Ndax xam nga danga wax lu am solo loo xam ne day wane ne boroomum xel mooy wax ak man, waaye ku doon dégg itam ak di jëli li ma doon wax, kooku mooy wax ak man. Da nga wax ne waaw, ñun su fekkee ne ñun sunu tolluwaay muy sunu niveau àggut fenn fi, ah léegi bu ñu digloo li nga wax, day tekki ne kon nun danañ am jafe-jafe. Déedéet, du ngeen am jafe-jafe bu fekkee ne def ngeen li leen Yàlla sant. Li leen Yàlla sant mooy lan? Fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamuun. Dafa am ñu Yàlla yi tudde ahlu dhikr. Loolu mat a bàyyi xel la, ahlu dhikr. Gis nga mbir da ngay taqoo ak moom, taqoo ak moom, taqoo ak moom ba yàgg ñu la koy laafal, ñu la koy dàkkentale. Baay mooy baay Moor Njaaye daral dafa yàgg ca daral ga. Dàkkental mooy loo ne dàkk wala foo ne dàkk. Fi mu toll nii tembe am na xar moo doon soxla, boo duggee ci daral gi, Baay Moor day xam ne yow mii wax dëgg Yàlla bëgg nga lool xar mu matum tudd, waaye xamu danaan la sama doom jëlal mi, jëlal mi. Ci bëtam lay xool rek ne la xam ne mii mat nam tudd. Xam lu ko may mooy dafa yàgg ci daral gi, yàgg mu maarasa, dafa mu maarasa bataan bu am xam-xam boo xam ne sax boo ko laajoon waaw Baye Mor yow li nga wax nii foo ko teg, du danaan la noo tee nga jël te dem rek. Dafa am ñu ñuy wooye saaxibul Qur'an, yuqaalu li saaxibil Qur'an. Saaxib mooy koo xam ne da ngeen a yàgg ànd ba nga xam ne tey day mel ne sëñ Moustapha mi ak Aba. Bu ma gisee Aba li may njëkk ana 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 Moustapha laa koy wax. Su ma gisee Moustapha ana Aba laa koy wax, parce que dañoo yàgg ñoom ñaar. Yàlla dafa wax waa Màkka ne leen yéen wa maa saaxibukum bi majnuunin, seen saaxib bii nii du dof. Xam nga leen moo tax Uhud wa maa Muhammadu bi majnuunin, parce que ñoom dañoo yàgg ak Muhammad, fa la juddoo, fa la yaroo ba ni mu doone mag. Loolu moo tax mu jëfandikoo baatub saaxib, wa ma saaxibukum bi majnun. Am na beneen sew bu doy waar ci Alxuraan. Léeg-léeg saaxib dañ koy dagg, léeg-léeg saaxib duñ ko dagg. Li ñuy wax alxadfu wal aliful musbat wal aliful maxduuf. Borom bi bu fekkee ne sa digganteeg waa ji ngëm Yàlla da leen a séparé, day dagg saaxib bi, da koy dagg pour wane ne yéen ñaar dëgg la yéen a ngi ànd, mais am na lu ngeen bokkut. Mais bu fekkee ne yéen a bokk lépp, du ko dagg. Id yaqulu li saaxibihi laa taxzan Boo demee ci alxuraan, saaxib boobu noonu kenn dëggu ko, parce que saaxib boobu mooy Abubakar, moo yonte bi, ñoo bokk lépp ci wàllu pas-pas ak lépp ñoo ko bokk. Loolu ci beneen ijaas la bu delluwaat ci wàllu rasma ci alxuraan. Li ma jubloo wax mooy yow boo defee liñ la sant doo am problème. Sa bët yi nga xam ne bu dee yaa ngi may dégg, yaa ngi ko yor ci sa yaa ngi amee ay bët wala amoo ay bët?
Alhamdulilah.
Yaa ngi ay bët?
Macha Allah, waaw.
Soo duggoon ci ab néeg fekk lampe ba dafa fay, lampe tàkkul ci néeg bi, yow sa puso dafa wadd ci biir néeg bi, ndax da nga ko jël?
Ah, déedéet.
Lu tax? Xanaa yoroo ay bët?
De amul lampe. Amul lumière.
Loolu la ki xamul soxla. Gis nga, borom xam mooy ku yor lumière, moom mooy taal lampe bi. Yàlla dane wattabau nuur alladi unzila maahu, ñi nga xam ne ñoo topp leer bi ma xam ne moom laa wàcce moo ànd ak moom, nuur boobu lañ topp. Nuur bi mooy wa anzalna ilaykum nuuran mubiina. Jant bii ngay gis nii, Yàlla nee na moo tax ngeen di gis, wa ja'alna ayata nahaari mubsira. Bu jant géntoon kenn du gis, tey kenn ñëpp ñi ngi bët. Xelum nit jumtukaay bu am solo la, waaye nag xel mi kese dafa doyut. Bu demee ak xelum keseem rek te wax yu niitalu ko, dafay am problème. Falasifa yi loolu moo leen dal. Boo duggoon ci falasifa yi ngay diglu li ñuy wax, day xeleel lool lool lool, waaye da ngay gis ne boo ko comparé ak li nga xam ne mooy wax yu, da ngay gis ne maanaam daanaka ak lëndëm lay doon. Dafa am koo xam ne faw mu niital la, dimbale la pour nga mën a gis. Mooy nit ñëpp yor nañ ay xel, mais xel yi tolluwut. Da ngay gis dara ne daa rafet, am ku gis ne dafa ñaaw. Nga gis dara ñaawlu ko, am ku ko rafetlu. Kon xel it Yàlla du ci delloo nit ñi, Yàlla du ñu delloo ci ay xel, mais nag danaan seen xel yi jëfandikoo leen ko pour xam, ndax da nga mën a def li ñuy wax comparaison diggante dara ak dara pour xam ba xam am na luñ nuroo wala amuñu lu ñu nuroo. Xoolal alxuraan dane bi ma duma ñi nga xam ne ñooy Banu Nadir ba àggal, dama ne faatabiru yaa ulil absar, yéen ñi nga xam ne ay boroomi ay xel yu ne jar, loolu mooy ba xel mu ne jar. Yéen ñi nga xam seen xel dana jar, jël leen bind ci lii ma def Banu Nadir. Gis nga baatu faatabiru, ñu ngi ko jëlee ci al ibratu. Al ibratu mi ngi jaar ci al ubur. Ubur mooy romb dara, abara mooy romb. Doo yem ci mbir mi, mais da ngay jàll. Lii laataa muy xew, lan la waa ji doon def ba Yàlla def ko lii, nga jële ci moom bind. Mais koo xam ne tey maanaa day dugg ci oto, am lu ne xay di ko wan ne ko maanaa huile bi mi ngi waaj jeex de, am lu ne xay di ko wan ne ko ah, war ngaa dolli ndox de. Moom mu ne tubaab bi moo mën a rafetal, xoolal lii ni mu rafet rek. Kooku paan day paan, parce que loolu muy gis noonu am na lu mu koy wax. Loolu muy gis noonu am na lu mu koy wax, waaye bu fekkee ne déggut li mu koy wax, déggu ko. Yàlla mi ngi wax ak ñu bari, mais ñu bari dégguñu li muy wax. Wa inna kathiran min annaasi an ayatina la gaafiluun. Ñu ëpp ci nit ñi, borom bi moo ne ñu ëpp ci nit ñi dañoo am li ñuy wax yëgadi, al xaflatu an ayatina. Alxuraan daa ñëw pour dindi xafla, li tundira qawman ma undira abaahum fahum gaafiluun. Loo mën a jàng lu mu bari bari bari, ndegam du alxuraan, ndegam du waxyu, naa mën naa ne ci ñi gën a rëy ci ngay bokk, parce que da ngay defee ne mën ngaa dem fekk mënoo dem. Ay bëti kese du la yóbbu, ak leer mooy ñëw may doole bët bi pour mu mën a gis. Waxyu mooy dimbale xelum nit pour mën a xam li muy def. Ulamaaw yi, borom bi da leen a tekki sun kanam mu ñu nekk lan ay adilla ñu ci jaare pour xam, waaye ñoom seenu topp day dépendre ci niñ toppee Yàllaa ko yonente. Boo demee ci yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula, waxul wa atiu ba mu dafa répété waatul wa atiu ji, dane wa ulil amri minkum. Lu tax? Ndax Allah dafa am taa mustaqilla, ar rasul am taa mustaqilla, mais ulul amri amuñu taa mustaqilla. Ñoom seen taa dafa dépendre ci niñ toppee Yàllaa ko yonenteem. Abubakar nee na atiuni ma ataatu llaha fiikum.
Maa ngi ni nekk seen xalifa, mais li feeg maa ngi topp Yàlla, topp leen ma. Li feeg maa ngi topp Yàlla. Kon jàppal ne am nga xel, loolu werante amu ci. Jàppal ne man am naa xel, sëñ Jamaal mi may dégg am na xel, sëñ Aba am na xel, mais gis nga suñ xel yooyu ni muy jàpp, ni muy gisee mbir yi bokkut. Bokk na ci li ñuy dimbale nag ngir li ñuy gis mën a bokk, mooy ñu dem diglu ki nga xam ne moo bind yooyu nga xam ne ci lañu wute ñun. Xoolal àddina tey, boo gisee alxuraan nga diglu ko ni ko Yàllay jàngalee, du rëy fi yow, àddina du rëy fi yow. Innama masalul xayaati dunya kama in anzalnaahu min alsamai faxtalata bihi nabatu l ard mimma yakulu nnaasu wal an'am xatta ida axadat al ardu zuxrufaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadiruna alayha ataaha amruna laylan aw nahara fa jaalnaha xasiran ka an lam taxna bil ams. Yow bu fekkee na ngaa yoroo addina, jàng laay ji, borom addina mooy wax ak yow de, ki bind addina mooy wax ak yow. Boo ko digloo daanaka addina doo ko yenu, waaye itam doo ko itam bàyyi, ndax dalaa bind pour nga dundal addina, wastaamarakum fiha. Moo tax bokk na ci li nga xam ne mooy gën a dimbale doomu aadama, rawatina boromam xel, mooy muy niitoo alxuraan, mu koy niitoo. Borom bi daf noo jàngal ne bi ma leen di génne seen biir ndey xamu leen daara, kon daa dàq ci noonu xam-xam, mais daf ñoo indil jumtukaay yi mu nu jox pour ñu am xam-xam. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa taalamuuna shay'an. Xool foofu, daa dàq laa taalamuuna shay'an, mais mu indi nag jumtukaay yi ñu mën a jëlee xam-xam, muy dégg. Saxaaba yi dañoo dégg, moo tax bu ñuy nett dañoo sami'tu la ñuy wax. Seydina Omar dane sami'tu rasulallah, mu naan innamal a'malu binniyat, da koo dégg. Dégg jumtukaay bu ñuy jaare pour xam la. Waaye gis, damaa gis yonte Yàlla Muhammad mu dox diggante Safa ak Marwa juróom-ñaari yoon. Dañoo gis ñoom. Lu tax? Borom bi daa bëgg jumtukaay bi nga xam ne mooy ab gis nga ciy mën a jële xam-xam. Ma jox la misaal ci alxuraan ci wàllu dégg na dañ cee war a jële xam-xam ak wàllu gis. Borom bi nee na awalam yaraw, xanaa nit ñi dañoo gisul ne annaa nasuuqul maa ilal ardil juruzi fa nuxriju bihi zaraan taakulu minhu an'aamuhum wa anfusuhum. Bu xoolum ko tëje, afala yubsiruuna. Mais aaya ji ko jiitu xam lu wax? Afalam yahdi lahum kam ahlakna min qablihim min al quruni. Dafa wàllu histoire lay wax, yamsuuna fi masa inna fi dhalika afala yasmauna la wax, afala yasmaun. Histoire ci réew mi ay noppa ko dégg, ay jëma ko fekke, ñu naan la fii la Lat Joor tëdd, fasu Lat Jooroo mi ngi tuddoon Maalaw. Yow loo yow da ngaa fekkoon moom ko koy tuddee, fekk woo ko de, mais da ngaa jaare ci asamu ngir jël xam-xam. Kon ci tënk bu gàtt mooy Yàlla bu fekkee jëfandikoo nañ lim nu sant nun, te mooy dellu ci boroom xam-xam yi, ñun ñu leeral ñu, duñ am problème suñu digganteeg, duñ am problème suñu digganteeg Yàlla. Ndaxte yonente bi bu fi jógee yoon ulamaaw ñoo ko doon, al ulamaaw warasul anbiya. Ñoom li fekk ñu ngi def li leen war, yow itam ngay def li la war, mooy ngay leen di diglu, di leen may nopp. Su boobaa mën nga am benn jafe, doo am benn jafe sa digganteeg sa borom Yàlla subhaanahu wa taala. Su fekkee ne beneen laaj bi dafa xaw a dugganteeg laaj bi jiitu woon, mu fàttali ma ko. Xam naa jël naa seen waxtu lu bëree bëri tey.
Ci wàllu ku mortat lay wax, mu ne. Waaw, amano summa kafaro boobu mu wax noonu.
Ba tey li ma doon waxati mooy li am. Gis nga foofu Yàlla am na lu mu fi jàngale loo xam ne si dane falan tuqbala tawbatuhum. Ñooñu noonu nga xam ne amanu summa kafaru summa sdaadu kufran lam yakunillaahu li yaxfira lahum. Léegi loolu nooy def ak qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillahi, noo def ak moom? Waxaguma ci jëmi àtte bi, mais Yàlla fii li mu fi saxal mooy ñi nga xam ne dañoo gëmoon, wëlbati ko weddiwaat, dellu si gëmaat, Daa di weddiwaat borom bi neen du ma leen baal. Lam yakunillaahu li yaxfira lahum. Waaye léegi nooy def ak Yàlla ne na ee yéen ñi nga xam ne da ngeen a taq rip rip rip, da ngeen a xaabaabal ci ay bakkaar, bu leen naagu ci sama yërmaane, lépp lay baale. Inna Allaha yaxfiru dunuba jamian. Nooy lijjantee loolu? Ndax laaya ji dafa tebbi laaya ji. Borom bi neen qul lilladina kafaru in yantahu yuxfar lahum ma qad salaf. Neel ma ñu weddi Yàlla, bu ñu daytaloo rek, bu ñu yemee rek, bàyyi liñ doon def rek, ma baal leen lépp. Léegi nooy lijjantee ñaari laay yooyu? Waxuguma nag mbiru murtad, pour nga xam ne Alxuraan faaw mu am ñu ko leeral, faaw ñu am ñu ñu leeral lii lan la, lii lan lay wax. Moo tax Omar da daan toog ne man de damaa dégg ci laaya ji nangam, may laaj ba xam yéen lan ngeen ci dégg. Ibnu Abbas ne ko man de li ma dégg ci inna ida jaa nasrullahi, laaya ji li ma ci dégg mooy yonte bi mi ngi waaj faatu. Gis nga aaya ji day tàgge yonte Yàlla Muhammad, mu ne ci des nag yéen lu ngeen dégg? Ñu ne ko ñun de li ñu ci dégg mooy ndimbalul Yàlla bu ñëwee, Yàlla ubbil yonente bi fatxu Makka, mu gis nit ñi di dugg ci lislaam, na sàbbaal Yàlla te jégalu ko. Mu ne wallahi li Ibnu Abbas dégg laa dégg, yonente bi léegi mu génn àddina. Foofu la madaariku afham wuute. Yàlla fii lim fii saxal du atteb addina, atteb àllaaxira lay saxal. Bu fekkee ñooñu dañoo dee ci loolu, atteb àllaaxira lay saxal, atteb addina saxalu ko ci laay ji. Dafa am ay maqaasidu sharia. Sharia dafa am ay jubluwaay. Jubluwaay mooy lan? Mooy nit ki borom bi nee na bu ko kenn forcé ci lislaam, laa ikraha fi diin. Nañ ko bàyyi ci xelum boppam, bu demee ba gis ne lii mooy ak njub, qad tabayyana rushdu minal ghayy, mu dugg ci. Mais bu ci duggee ci coobareem te kenn forcé wu ko ci, du caageen nag da bu ko neexee day jeg ji ginaar rocceeku, parce que loolu subaa kon lan lay indi? Day yàq ay xel. Day nga mel ne kon lislaam amut lenn lu ko aar ba ku mu neex dugg ci suba gi, bu ngoonee nga génn. Xoolal yahudi yi, bi ñu xamee loolu lu ñu doon def, dañuy gis ay ulama ci yahudi yi dañuy dugg ci suba gi, bu ngoonee ñu génn. Borom bi nee na lan lañ si jubloon mooy dafa am ñuñ bëgg ñu jaxasoo ci wàllum xel daa ah borom xam yi duggoon nañ may génnaat nañ de. Aminu billadi unzila ala alladina amanu wajha nahaari wakfuru axirahu, lu ci topp laallahum yarji'un. Yahudi ñoo daan wax ne gëm leen lii ñu wàcce ci yonte Yàlla Muhammad, aminu billadi unzila ala alladina amanu, li ñu wàcce ci ñu gëm Yàlla ci digg bëccëg gi, mais bu ngeen demee ba jëmm jug bëccëg ngeen génn, wakfuru axirahu. Lan moo tax? Laallahum yarji'una. Kon jullit ñi dañuy duute na ah ñii kat ay ahlu kitaab lañ, parce que duggoon nañ ci suba gi, ci ngoon gi ñu génn, kon li muy tekki mooy diine ji maanaa am na problème. Moo tax borom bi dafa ko protéger ci njàngalem yonent Yàlla Muhammad, ku génn te yaa duggoon ci sa coobare dañ lay faagaagal. Loolu Alxuraan jàngalu nu ko, yonent bi moo nu ko jàngal. Mën naa ne Alxuraan mën na ko jàngal parce que moo ne mën ngeen a jël fii ci biir téere bi, mais la ca des mën ngeen ko jëlee fële. Moo nu joxoñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te xam nga ne mbirum fawda mooy loo xam ne teguwut ci benn nizaam, kum neex dugg, kum neex génn, kum neex dugg, kum neex génn. Waaw, loolu xam nga ne xel sax nangu ko. Kon ki nga xam ne Yàlla nanguwut ko ko forcé, afa anta tukrihu naas hatta yakunu muminin, da ngay forcé nit ñi, amoo droit pour forcer leen. Mais nag ku ñëw ci sa coobare bopp nag, ku ñëw sa coobare bopp, parce que Yàlla dafa soxlawut ngëm Yàlla goo xam ne si da ngaa dem ba ñàkk pexe. Falamma raw ba'sana qaalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikina. Lu ci Yàlla teg, falam yakku yanfa'uhum imaanuhum lamma raw ba'sana, parce que imaan boobu nekkul imaan boo xam ne si ixtiyaar yi la. Walaysati tawbatu lilladina ya'maluna sayyi'at hatta ida xadara ahadahum qaala inni tubtul aan. Loolu ñàkk pexe la. L'islam faaw ñu xam ay maqaasidam, faaw ñu xam ay jubluwaayam. Boo demoon ci téere bi ñuy wax alimaamu Shaatibi al muwaafaqaat, nga xam ne ulamaul islam ñoo doy war ak dégg leen, dégg gi leen Yàlla jox, foofu ngay xam lan mooy maqaasidu sharia, jubluwaayu sharia. Lépp lu Yàlla joxe ab ate da ci am jubluwaay.
Ñoom dañuy jéem a lan istinbaat jubluwaay yooyu. Ma jox la misaal ci loolu. Bu ñuy wàññiloo ci julli ci tukki, fan mooy manaatul xukmi, maanaam atte bi nga xam ne mooy atte bu wayefal gi, ci fan lañ ko aj? Ndax mooy safar bi wala mashaqa wala coono bi? Fan la lislaam xool ba tax mu ne mën ngeen a wàññi julli? Ndax mooy coono bi nga xam ne moom la ñuy daj ci julli gi, moom la ñuy daj ci tukki bi, wala mooy jëmmi tukki bi mu jaradu safar rek dañoo war a wàññi? Soo ko ajee ci mashaqa ne ah ci mashaqa la ko aj, dañ naan waa léegi nit ñi nga xam ne mën nañoo tukki ba ñëwaat nekk ci oto mi, oto yoo xam ne dañ ko clim, amuñu benn coona, tukki bi lu mu sori sori amu ci benn coona. Su doon foofu la lislaam aj maanaa jëmmi atte bi, kon da nga naan kon képp koo xam ne amoo coono ci sa tukki rek léegi bul wàññi. Mi ngi mel ne gis weer, Yàlla aju ko ci yonte Yàlla Muhammad jàngalu nu ne maanaam mooy wujuduhu, waaye mooy ru'yatuhu, gis ko. Mi ngi mel ne sa biir bi sobe mi ngi ci wala néew ci? Sobe mi ngi ci, mais Yàlla wax na boo jàppoon ba pare du caagi ne bu sa biir bi, boo nee sama biir bi sobe ci rek njàpp day toj, déedéet. Xurujuhu for force mu génn, faaw nga dem tuur ndox mu génn, wala nga dem ginnaaw kër mu génn. Ci génn gi ci la att bi ñëw, ci la att bi ñëw, mais du ci wujuduhu. Moo tax ku ñu defal calcul ba ne weer waa ngi ci itam dañ naan la wan ñu ko, ñu gis ko. Yooyu nag ñàkk koo ràññee ak ñàkk koo xam-xam fan lañ teg atte yi. Boo jëloon alxamru sàngara ñu ne dañ ko araamal, léegi dañ naan manaatul xukmi fan la? Mooy iskaar gi, mandal gi muy mandal moo tax, parce que day yàq xel. Te daa am juróom yoo xam ne lislaam daa ñëw pour sàmm ko, mooy xelum nit moo tax mu araamal sàngara, mooy derum nit moo tax mu araamal jëw ak xas nit, waaye alali doomi aadama moo tax mu araamal sàcc, waaye diine doomi aadama itam moo tax mu santaane gàddaay pour sàmm sa diine. Yooyu la ñuy wax alkuliyaatul xams. Yooyu nag am njàng mu xóot la ci lislaam. Moo tax Yàlla day wax ne li yatafaqahu lay wax, mais waxul li yataallamu fi diin. Diin dañ koy dégg, li yatafaqahu fi diin, waxul li yataallamu. Man yuridillaahu bi xayran, lu ci yonte bi rek suñu aba
Yufaqihu fi diin.
Ah, waxul yuallimuhu de. Mi ngi mel ne Suleymaan ak doom ja, ba Suleymaan atte ba pare, borom bi dana kama ko déggloo du papa ji de, doom ji laa ko déggloo. Fa fahamnaaha Suleymaan, waaye teewut wa kullan aatayna hukman wa ilman. Nangu na ne kenn ku ne jox na la ilmu, jox na la xukmu, mais nag wàllu fahmu. Booy déggoo Cheikh Mbacke da ngay xam ne kii ku ñàkkuk dégg la, wallahi. Ndax masala yi bu fekkoon da koo dégg ci nim jaadoo, kon du waxe nii muy waxe nii. Wala mawlu islam ñoom du ñu ay coomo, dañoo jàng ba jàng jotee, dañoo jàng ba jàng, dañ ñoom liñ daj ci am njàng rek. Bu fekkoon ne yaa ngi xool seen tukki yi ñu daan def, tukki yi ñu daan tukki, Imam Bukhari lim tukki ci àddina, boo ko boolee lépp daanaka xaw naa egg Italie, Sénégal ba Italie, lépp ngir sàmm diine ji. Léegi nag ku mel ne Cheikh Mbacke mi nga xam ne moom nelaw ak yeewu lay liggéey, mooy moom li ma ci xam bokk mën naa muy def leneen, waaye loolu laa gën a xam. Mooy ñëw di yeb koo xam ne si lim dox kam pour dajale loo xam ne yonent bee ko wax, boo ko tàllal mu dem Italie. Foo fekk koo xam ne bariwul coono day yeb borom coono. Gis nga ak kër bu fekkoon ne tey borom kër gi daa bari lool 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 fu mu jaar ba am alal, ñim jur li ci gën a bëree bëri dañoo fekk clim yi di tàkk noonu, frigidaire bi fees dell ak lu ñuy lekk, ñooñu foo leen fekk ay yambar la ñu doon. Mais fi waa ji jaar dëgg-dëgg, barki dem maa ngi dégg benn milliardaire fii ci Sénégal boo xam ne mi ngi naan mu ne mi ne baru sax def naa ko mi ne baru, mais mi ne baru googu mu doon def tey jii do ay doomam xamuñu ko. Gis nga biir alxuraan boo demee sootu Kahf bi, ñeenti génn moo fa nekk ak benn dugg, benn dugg. Ki dugg moo échec, ñi génn ñëpp dañoo am najaax. Xale yi dañoo génn fa u ilal kahfi, dañoo génn fa u ilal kahfi. Boo xoolee Moussa daa génn laa abraxu xataa abluxa dafa génn, Dul Qarnayn dafa génn xataa ida balaga majmaa sudayni, mais kenn képp dugg échec muy wadaxala jannatahu. Mbir mi lim laaj ci ay coona ci wàllu jéem a dégg, borom Adwaa'ul Bayaan day wax ne mas na maa jàng menn masala ak timis, Ma jàng jàng jàng, mënu ma koo dégg. Damaa mujj ne nañ ma wutal matt ci guddi gi, ma taal booba ay lampe amut, ma nekk ci di xool di xool di ba ñuy noddu fajar laa ko soog a dégg. Bi ñuy noddu fajar laay soog a amul dégg ci masala mi. Yow nag amoo dara lu may yow làkku arab déggoo ko, wax dëgg Yàlla, te nangu ko. Xam nga Cheikh Mbacke lu muy wax léegi, te naan arab yi alxuraan bokkut ak arab yi ñuy wax.
Day tabale, day tabale.
Man moom dama di donga daara moom, daanaka moom lu mu wax rek xam naa lu mu si yulu. Man ñi may ñeewante ak di leen yërëm mooy ñi nga xam ne fii ndeysaan jànguñu dara.
Yaa Oustaz Awa di yéen kay di ngeen ko xam ne waaye dama ko dañ ko lakkal wet rek.
Dara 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 dara. La ma doon fi may jeexale mooy maanaam mi ngi kàndang waaye du dëbbu dara, dëbbu dara, day kàndang noonu rek.
Mais sëñ Xaadim, foofu ni nga ko waxee woon ci arab bi moom doo foofu doo ko baabtu, parce que maa ngi gis yaa ngi koy wax Oustaz Awa mi ngi muñ nag daan kàndang.
Xëy na moom xam na luy kàndang. Jamaal moom xamul kàndang wala mu ne kàndang nag jigéen ñi dañu daan wax léeg-léeg ñaari wujju nekk ci kër gi, kenn ki bu ko bëggee su ko bëggee gaaruwaale day kàndang rek wax ko li mu bëgg a wax. Am na sunu menn kaag moo xam ne si daa ñëw, ndeysaan, ne day takk si jigéen ji, fekk jigéen ji day ko mën alxuraan. Baayam ne du ko may ku dul am kaang, am kaang rek lay jox. Ku ñëw rek ndeysaan buñ la nattoo nga tari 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 tari, gis ne mokkaloo, ñu daal lay yeewi, parce que jigéen ji moom bala ñu ko jox kañ koy jox du nekk comme ku mokkalut. Am ku fa ñëw nag koo xam ndeysaan dañ ko tàmbalee teel muy tari di tari ba ak sóorutu saaf, sóorutu saafaat, sóorutu saat, mu gàg ci baxa baaduna ala baadin, foofu la gàggee. Ndaw si moom wax dëgg Yàlla da koo bëgg nag. Ah, mu xam ne moom bu deful ndànk rek dana ñàkk kii, mu dem daal di sumb ab dog parce que yéene dëbb, ndekete da koy gàgganti. Baxa baxa bi mu dóoree dana baxa baxa baaduna, sawaay daa jàll. Gàgganti na ko taxut ak moom. Loolu laay junj, maanaam sawaay day kàndang waaye wallaay du la du yàq dara. Mbala lépp lu mu yàq musiba la. Waaw, xaw naa guddee guddi tuuti, maa ngi leen di jéglu, di ñaan Yàlla sa borom mu gindi, ndax gindi moom day mbir mu doy waar moo xam ne mbirum Yàlla la. Bala nga koo xam ba nga gindee koo wut ci nga koy xam. Da nga daan xataraayu. Wallahi da nga daan xataraayu. Ah, nekku leen ci dëgg. Xam nga ne aba mi, ah, Cheikh Mbacke mi mu jël nii di ko di benn photo di benn portable bi mu portable bi mu di ko benn, xam nga li jaaduwut. Kii alxuraan rek lay wax. Ah, waaye gis nga bu la Yàlla wanee dëgg dëgg dëgg, da nga ñëwaat fii nii, xam ne ndekete ñii liñ doon wax yow ci yow lañ doon dimbale yow. Yow lañ doon dimbale. Man de wax dëgg Yàlla, su fekkoon ne qur'aani yu ma munkiru sunna laay wax sax, su fekkoon li ñuy wax maanaam lu raisonnable la, lu xel nangu la daal, man daal wax dëgg Yàlla danaa ci bokk, ndax man alxuraan wax dëgg Yàlla maa ngi ciy ndam na bi ba ma xàmmee ba suñ jooni tey maa ngi ciy ndam na bi. Waaye nag wax dëgg Yàlla ñoom ne nii ñu ciy waxee nii moom, man wax dëgg Yàlla moom li ñuy wax daf maa gondiwut man, daf maa convaincre wut man. It la tax convaincre ma lu rëy rëy la mooy ñiy wax xam naa leen, li ñuy wax fan la juddoo xam naa ko, ñan ñoo ko njëkk a sooke xam naa ko, fan lañ jaaroon xam naa ko, ñan ñoo njëkk a sos masala mii nii, ñan ñoo ci njëkk a wax, ñooñu xam naa leen, seeni jaaruwaay xam naa ko. Maanaam kii boo ko gam-gam léegi ña njëkk a sos da nga yëg ne sax mu tollu leen ci we te tollu leen ci we. Waaye nag boo ko xoolee itam da nga yëg ne mi ngi tànk ci ñoom, parce que àddina lépp daanaka benn la. Tey jii bu ma duggoon tey daal di xool jàkkaralaa wi, maanaam mbiram, maanaam ak dundam ci wàllu ak ay dégginam ak lim jot a taalif, dama koy gis. Cheikh Mbacke lu ñu bëri ba da koy baamu nii de, mais du ay waxam nii de. Lu bëri ci li muy wax nii maanaam lu muy jëlee feneen la di ko wax.
Waaw, dëgg la nag, am na ay déggini boppam moom, loolu am na ko. Te am na ay déggin yoo xam ne génneegu ko, ndax dégg naa ko mu ne man am na ay samay seetantali bopp yoo xam ne si waneegu ma ko. Loolu da koy wax. Yàlla moo dogal man faaw moom dama koy diglu, dama koy diglu ndax Baye Modou Racine nee na ku dul laal sobe doo ko raxas, sobe ku ko seexlu doo ko raxas. Yaay ji bu fekkee ne xale bi daa toj le, faaw mu jël loxoom teg ko ci sobe si ngir door ko mën a raxas. Bul wax rek ne maanaam ah ñii de moom li ñuy wax amul benn solo, amul njariñ yi, ah ñii de daanaka jëruñoo wax, ñii de daanaka duñ jeexital. Ah kay, ñu ngi yóbbaale ay nit de. Waaw.
Sëñ Xaadim, sëñ Aba mi ak Moustapha, ñii ñaar ñii. Non.
Yee, ñoom ñu ngi ci ñoom hum ala saxrin kabir. Yàlla xam na ko.
Moom kay saa yi kay xanaa Moussa.
Yàlla xam na ko. Ñoom kay Yàlla bu leen Yàlla gis loo dara ci li ñuy def, waaye ñoom ñi ngi lijjanti mbir moo xam ne si ñe maanaam ñeneen ñoo ci waroon a nekk. Waaw.
Waaw, ñu koy leeral.
Ah, ñeneen ñoo ci moom xam na ko de, Cheikh Mbacke xam na Aba Mir, xam na ko bu baax a baax.
Sëñ Xaadim, sëñ Xaadim Njaay.
Du fi ñëw nag, du fi ñëw, waroon naa ñëw fii nag. Xam nga kandang kandang gi mu nekkee.
Sëñ Xaadim, sa wax ji damaa fàttaliku, sa wax ji damaa fàttali jenn wax. Gis nga Oustaz Aba bi mu defee Mbàkke Sakho débat bi mu biñ defoon. Dama am sama benn waaju xoromu, nee na ba ko Aba keppee ci ñetti laaj yi nga xam si ni Aba da koo tiiñal. Maanaam da koo wan ni li yonent bi indi ci diine ji, alxuraan indiw ko. Nee na foofu la ko Aba tiiñalee. Nee na sa waay ñaq na ci saa si ñaq woo xam nee na du ñaq wér, waaye ñaq xamul fu mu jëm la. Nee na xoolal daan ne tegal ma ci ni ma bitey da moo leen àtte, ndax bitey ko ibbil bunt yi. Nee na sa waay daa daw ba fa daal.
Mais ndeysaan, ñi nga xam ne xamuñu dara, bu ñuy seetaan dañuy jàpp ne xëy na kee moom moo féete kaw, fekk yi fi demewul noonu. Dëgg du bare bëgg, dëgg du bare ay wax. Ma jox la misaal ci dëgg du bare ay wax ci alxuraan. Xoolal Yuusuf ki ko doon sàkku, ni mu ko ëppee ay wax. Ma jazaa'u man araada bi ahlika suu'an illa an yusjana aw adabun alim. Xool ji wax Yuusuf, ñetti baat la wax: hiya raawadatni an nafsi. Jeex na. Hiya raawadatni an nafsi, ñetti baat la wax, ñetti baat. Parce que dëgg dafa dëgër, dëgg dafa dëgër. Mais bu fekkee ne li nga nekk du dëgg, faw nga bari wax. Bal makru layli wa nahaar, makru layli wa nahaar, guddeeg bëccëg, guddeeg bëccëg yaa ngi ci makr. Te makr dafa làqu. Yow mi ñuy fexeel sax mën nga koo bañ a xam, doo ko xam. Moo tax borom bi nee na jëmmi alxaq dama ko nan wurru ci kaw li nga xam ne mooy baatil. Boo tegale woon tey ay poti meew, nga tegale ko ba mu dem ba ca asamaan sa, wenn xeeru tuuti mën naa daaneel yëpp. Bal naqdifu bil haqq alal baatili fa yadmaguhu. Xoolal, fa yadmaguhu mooy ca dimaax ba lay jëm, mooy yuur ga lay laal. Fa idaa huwa zaayiq. Boo gisee moom fi mu toll nii tembe bokk na ci ay pexe mooy am na laaj yoo xam ne si bu leen ma ko laaj, parce que tontu naa ci ay nangami at, dem leen ngeen dem foofa. Loolu lay wax léegi. Daanaka moom lu mu wax rek man daanaka xaw na maa xam kii lan moo tax muy wax lii. Te mi ngi ay xawaayidam yoo xam ne si yow boo ko dee wax doo xam lan la si jublu, waaye fekk ne dafa am lu muy tabax. Boo ko déggee mu ne la diina ji daa mate ci yonente bi, waaye tàmbale wut ci moom. Foofu am na yu mu fay dugal moom, am na ay bagage yu bari yu muy dugal foofu. Boo ko bëggee képp fii mu delloowaat la foofu. Mais ku mel ne Aba dafa xam loolu moom. Moom barki de jataay bi mu jaam dégg naa ko muy wax ci millatu Ibrahima, wax na ci wax ju am solo keroog. Wa maa unzila tawraatu wal injiilu illa min baadi. Foofu wax ju am solo la fa wax. Te jataay yii nga xam ne moom ngay amal nii daf lay dimbale pour nga gën a mën a xuus, gën a gëstu ci alxuraan, di gën a dégg, di gën a xam caaxaan yi waa ji nekk. Maanaam wër na ma ne Aba am na ay masala yoo xam ne si ba mu tàmbalee di raddu mbokk mi la ko tàmbalee, la tàmbaleer ci boppam ci biir alxuraan. Parce que mbir bu la ñoree rek, bu la ñoree rek, Yàlla da lay ubbi, da lay ubbi, Yàlla da lay ubbi. Bu fekkee mbir da laa ñor dëggantaan, Yàlla da lay ubbi.
Léeg-léeg Yàlla jox ko moom lay woo xam ne moom dana xam ne lii wax dëgg Yàlla, Yàlla ko jox. Wa tilka xujjatuna aataynaha Ibrahima ala qawmi. Moo tax ñëpp amee nañ ko ak cant, di ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla dëgëral ko, waaye mu dëgëral mboolem ñi nga xam ne si tam dañu bëgg a aar njàngalem Yàlla, te njàngalem Yàlla mooy Alxuraan ak sunna. Wa anzala Allahu alayka alkitaba wal xikmata. Ni ñu wàccee alkitaaba, noonu la ñu wàccee alxikma. Amul benn xikma boo mën a wax ne ma moom lañu wàcce budul jàngale mi yonent bi doon leerale. Wadkuru nicmatallahi alaykum wa ma anzala alaykum min alkitaabi wal xikma. Wal xikma, suñ abaa nee na al atfu yaqtadi al mugaayara. Ñaar yu bokkut la, al xikma ak kitaab bokkut, bokkut, bokkut. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, jàngale bi moom tabarkàlla, macha Allah, leer na, teg na ci xam-xam. Wax dëgg Yàlla, jànge nañ ci ñun ñëpp, macha Allah. Yal na Yàlla fay yiw, yal na Yàlla barkeel taxawaay bi. Temps bi ngay jël di ko leeral, wax dëgg Yàlla, am na solo lool. Xam nañ ni xat xaw na xat lool ci yow, waaye du tee da ngay dugg di leeral yu am solo yoo xam ne ñëpp ciy jànge. Kon yal na Yàlla fay yiw, incha Allah.
Moom bëggoon naa ko ñaanal nag mu am xarum Tabaski, mu yomb ko lool, mais dafa gaaw a wàcc daal.
Fa jot na, xam naa tay Tabaski bi doon na sara si moom de.